Biir néeg.
Est-ce que waxul ak moom ci biir néeg?
Non, non, waxuma biir néeg. Biir néeg fekke wuñ ko.
Waaw.
Ñun li ñu gis mooy attaque bi directement.
Waaw.
Temps Macky Sall ak Abdoulaye kenn mësu ko xalaat. Nel benn.
Waaw.
Nel benn.
Waaw, benn, waaw.
Beneen bi ci des, mës nga sànq ba tey ñu ngi ciy débat, mës nga dégg benn premier ministre wala ak benn président kii naan ko dàq ma, kii naan ko démissionnel? Mës nga ko dégg?
Non, am na fi.
Non, attends.
Diggante ite.
Non, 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 Dàq maag démissionnel musul am ci histoire Sénégal.
dàq maag démissionnel amu fi woon. Waaw.
Dàq maag démissionnel musul am te du am. Ci ñii lay musa amee te dootu fi am.
Waaw.
C'est fini.
Waaw, kon nag loo bëggee ñu
Léegi non, xara xara xara, pas bugguma ànd de, yow yaa xooxu ànd. Man bugguma ànd,
Déet, yow da nga ne dañoo war a ànd toog wala ñu ànd Toog mënu fi am.
waxuma lool de. Déggoo ma, kon déggoo ma, déggoo ma, déggoo ma, dama ne.
Waaw.
Seen ànd intéressé wuñu.
Waaw.
Parce que duñ ci gagné.
Waaw.
Seen séparation duñ ci gagné. Xam nga lu ñuy xaar ci ñoom?
Waaw.
Ñu ànd joxe résultat wala ñu tàqali ko joxe résultat. Résultat rek la ñuy xaar ci ñoom.
Suñu àndee duñ joxe résultat.
Mais xaw ma, mais dama ne ñoo àndoon ñëw.
Yow mi diin. Suñu àndee, déglu baax.
Ñoo ànd ñëw.
Bañu ma ñoo ànd ñëw, mais suñu àndee.
Waaw.
Yow ñii ñi ngi ànd, réew mi dem nekk fayit. Maanaam dinañ toog ci jamono.
Mais xam nga lan lay bañ?
Non, Attends, non, déglul, xam nga dama bëgg nga déglu ma.
Ñu débat.
Ñii dañoo ànd, réew mi nekk fayit. Te li tax réew mi nekk fayit, ay kaddu benn nit la. Du kaddu Bassirou Diomaye. Ah, Diomaye sur le plan économique, xam nga lu muy wax? Les marges de manœuvre sont presque inexistantes.
Mais ñoom ñaar ñëpp a ngi wax, mais ñoom ñaar ñëpp a ngi wax.
Déglul, déglul,
Léegi kan mooy responsable réew bu nekkee fay, kan mooy responsable bi?
Waaw, dañu bëgg déglu.
Allez-y.
Les marges de manœuvre sont quasi inexistantes. Xam nga mënoon na ko waxee neneen lu gën a garaaw, mu diigal la notation du Sénégal, mais sa responsabilité mayu ko muy wax lenn lii. Mais ki nga xam ne xamul ni sa responsabilité mayu ko loolu te mu koy wax bi niw mi di diig, s'il continue à être ensemble, république bi mooy sëngéem. Te nag ku xam république laay waxal de, ku xam république nga xam ko, xam république nu muy fonctionnement, nu muy fonctionner. Képp koo xamante ni day pousser république bi nu sëngéem, tu dois pousser le président.
République du nit.
Waaw, defal ndànk. Waxu dama ne république biy sëngéem laa wax.
Waaw, dama dafa ndànk, dama laa dog, dama laa dog.
Xam nga nag- xam nga nag- Xam nga nag, xam nga nag, xam nga nag kii.
Dafa am fu ma pousse. Waaw, dafa am fu ma pousse. Xam nga da nga ne da nga ne kàddu Ousmane Sonko moo tax ma ne république du nit.
Xaaral ma ñëw, Xaaral ma ñëw.
Xaaral.
Waaw, defal Defal ndànk, defal ndànk.
Xaaral, may ma, da nga maa dog, dama lay dog, dama lay dog.
Waaw, bàyyi ma terminer, su ma daanee rek nga comprendre.
Boo terminé duñ débat.
République buy sëngéem, xam nga du nit.
Da nga ne kàddu diw.
Non, dama ne kaddu yi diw. Wàññi, waa, defal ndànk.
Kan mooy responsable?
Waa, defal ndànk. Kaddu yi diw.
Diw faluñu ko.
Daa defal ndànk rek. Kaddu yi diw.
Faluñu diw, yaa ko wax sànq, yaa dañ ko nommé.
defal Waaw, léegi ñu waxtaan.
Yaa ko wax.
Sama doom. Maa ngi sama biir kër.
Sa doom, waaw. Waaw.
Nekk sama biir néeg. Sama doom ña xale yi di fo, ma dégg dara ci biti.
Ci xale yi.
Ci xale yi. Wala kenn daw su ne ma: "Papa, diw nee na nangam." Damaa war a jóg ci néeg bi dem ne diw boobu arrêteel. Dama ko naan: "Waa, baax na," mu dem.
Yow.
Man laa wax.
Waaw.
Man laa wax parce que bëgguma samay doom miin sama kàddu.
C'est exemple bi la terre à terre.
Waa, déglu ma, bu terre à terre laa mën a ñëw ak yow nag. Lu terre à terre dong laa mën a ñëw ak yow.
Allez-y.
Sama doom su tooñee ma ñëw, dinaa ko baal benn yoon, mun naa ko baal 10 yoon, mais su may dóor yat bi du ma ko rate.
Loolu du responsabilité.
La responsabilité mooy sama doom saa yu defee dara ma ne ko li nga def baaxul, dootul xam.
Li nga wax du responsabilité.
Te pour mu, non, c'est l'éducateur qui parle nag. Am naa pédagogie nag quand même, am naa pédagogie nag quand même.
Di nga may moo xanaa.
Waaw, bàyyi ma daaneel, su ma daaneelee rek nga comprendre.
Allez-y.
Parce que man, je ne défends pas une personne, je ne défends pas des personnes, je défends la République du Sénégal.
Moo ma fi tax a toog moom mi.
Maintenant, su ñuy défendre la République du Sénégal, mooy le vert jaune rouge, devise de la nation. Kan moo porté ko? Kan moo ko porté? Kan moo ko porté? Le président de la République.
Waaw, moo tax moo kon damay dellusiwaat ci li ma la wax léegi.
Maintenant Maintenant, président de la République bu ko porté boobu te mu neex ñu mu naqari ñu, moo fiy toog ba 2029. Suñ koy football, suñ koy pousse mu dem, ñu pousse ko mu dem. Nañ ma baal ci kàddu gi. Suñ koy pousse mu dem, ñu pousse ko mu dem.
Loolu mooy géej.
Suñ koy fi baat, suñ ko fi bàyyoon, ñu bàyyiwaat ko.
Loolu mooy géej jam.
Mais ki nga xam ni moo tax notation yi wàññeeku te ba tey, barki Dembo Njaay ba mu waxee dafa gën a diig.
May ma, waaw, bàyyi ma ñëw.
Tey nag joxu ko cër bi, joxu ko engagement bi, mu muñal ko ay diir, mu muñal ko le tiers du mandat.
Waaw, bàyyi ma.
Dafa jot ñu man ma wax ak kilifa googu, ki nga xam ni moom mooy suñu chef de l'État, mooy suñu président de la République. Ma ne ko waxtu bi dafa jot pour nga jël say responsabilités, maanaam assumer la plénitude de ta fonction. Su ko defee baax na, Su ko defee nag moo gën.
Mais attends, léegi waa Adama, may ma ñëw,
Su ko deful Sénégalais ñàkk.
Léegi yéen ñaar da ngeen ku nekk am nga dem ngeen daaneel ñu yëkkati.
may ma daaneel. Waaw, may ma ñëw. Mais moom jël na 2 minutes léegi dafa am.
Man damaa jël sama 2 minutes.
Non, jël nga sa 2 minutes. Da nga siif sax ba siifaale samay 2 minutes. Léegi dafa am exemple boo joxee boo xam ne par rapport ak li xew c'est différent. Xoolal sa doom, yow dangaa dem ci dëkk boo xam ne dafa am dugub. Sa dëkk, seen sa kër amul dugub. Nga ne dugub ji fi nekk de na ngeen ma ci tànk. Feeg déwén dinaa mën a fay. Parce que soxla naa ko tam mën naa koo bay te xam naa ne bu ma ko bayee dinaa ko mën a fay. Tontoo guñ la dara nga ñibbisi sa taaw xëy suba dem na ñun bëgguñu dugub parce que dëkk ba am nañ fa xorom. Dégg nga wala déggoo ma? Adama, yaa may dégg wala déggoo ma?
Soo ko dindee nag, soo ko dindee dootul ñëwaat.
Waaw, waxal ak man fii.
Dem na. Non, demul de.
Boo paree rek nga dellusi.
Soo dindee photo bi rek, photo bi mooy benn biir la quoi.
Sa taaw xëy dem ca dëkk ba na ñun bëgguñu dugub parce que ña ngay bay xorom.
Waaw. Waaw.
Bëgguñu dugub, dundeewuñ dugub ndax ñi ngi bay xorom.
Waaw.
Kan mooy responsabilité bi? Yow, parce que yow yaa yor kër gi, yaay joxe dépense kër gi. Kooko xolal sa doom ba mu ñibbisee da nga ko war ni bu ma dematee dëkk bu ma dematee dëkk ba ñibbisee bul dem.
Lii dëgg la, kii la waxal
Ok.
ku ci kaw ku ndaw ki.
Ok. Ok.
Sa doom ba mu ñibbisee, Adama, li tax ma ne tekk damay bëgg li may wax nga dégg ko. Sa exemple dafa terre à terre.
Maa ngi lay dégg wallaay.
Sa doom ba mu ñibbisee da nga ko war ni bu ma dematee ci dëkk bul dem. Mais da ngaa xëyaat demaat feneen laaj fa gerte kembu ñibbisiwaat mu jëlaat même oto bi nga jëloon sol sa yére demaat.
Waa li ngay wax nii, li ngay wax nii, est-ce que waxu ko ci biir néeg?
Xaaral waaw. Non, waxuma man, waxuma waxu biir néeg, lu ma fekkul du ma ko analyse.
Déedéet, waa moom laa wax, su ko waxee ci biir néeg.
Li ci kaw laay analyse. Loolu fond la. Loolu fond la. Da ngaa fekkee waxu biir néeg ji.
Waa la
Nañ wax ci forme bi kon, nañ wax ci li ñu fekkee. Bàyyil, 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 bàyyil.
lan?
Waxu biir néeg loolu fond la.
Waaw, daaneel leen,
Waxu biir néeg
Waaw.
daaneel leen,
ñun mënuñu ci débat.
Waaw.
damaa gëmmentu, daaneel leen.
Réew du waxu biir néeg. D'abord beneen bi, li nga ni kàddu Ousmane Sonko moo rëpp réew mi.
Waaw.
Kan mooy responsabilité bi? Jomaay. Faluñu Ousmane Sonko, Jomaay lañ fal ci 54%.
Waaw, mais munoo follu Diomaye.
Waa xaaral, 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 xaaral.
Mais munoo follu Diomaye.
Waa xaaral, waa xaaral, waa xaaral.
Waaw.
Jomaay lañu waa xaaral.
Est-ce que mun nga follu Diomaye?
Jomaay nañu fal ci 54%.
Waaw.
Ousmane wax, Ousmane di wax, Jomaay di wax.
Waaw. Mais est-ce que mun nga follu Diomaye?
Waa xaaral.
Waaw.
Waa ma da nga may déglu.
Waaw.
Ousmane di wax, Jomaay di wax. Léegi mënoo ankay.
Déet, Diomaye waxul kay. Déedéet.
Waxoo Jomaay fu mu dem day wax wax ju daal.
Diomaye waaw.
Fi mu dem yëpp daa dem noppi. Fi mu dem yëpp mi ngi wax pour am koom.
De non, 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 waaw, acca, acca, acca.
Waa xaaral, xaaral Adama, xaaral, xaaral, xaaral. Fu mu dem yëpp day wax.
Waaw.
Ousmane rek waxul, moom it day wax.
Waaw.
Léegi moom day wax wax yi lu dundal réewam, lu ko defar.
Waaw. Waaw.
Ousmane di wax safaan ba. Kan moo jël responsabilité bi?
Waaw.
Na ko fa jëlee. Da ngay bàyyi Ousmane mu continuer ci loolu.
Waaw, léegi Modou daaneel leen.
Da nga ko fay jëlee définitivement, mais doo ko bàyyi pendant 2 ans.
Foofu laay waxee nag.
Waa xoolal,
Foofu laay waxee nag.
Defal naa léegi, may naa ngeen débat.
waa dama ni dama ni waaw, doo ko fa bàyyi pendant 2 ans nag muy wër di def loolu ba bis nga xëy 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 rek na day jeex.
Léegi nag, léegi ñu tëj nag ndax guddi na. D'accord, d'accord, c'est bon.
Su boobaa day jàpp ne lii mu tàmm moo war a continuer ba 2029 day taxaw rasu. Moo tax ma ni
Déedéet, déet.
Waaw, déedéet, c'est bon, léegi c'est bon Modou, waaw.
moo tax ma ni seen ànd ñoom ñaar Sénégalais yi xaaruñu ko, seen tàqalikoo Sénégalais yi xaar xam nga lu Sénégalais yi xaar ci ñoom ñaar?
Waaw, on a compris.
Nañu ànd joxe résultat mbaa ñu tàqalikoo joxe résultat. Résultat rek la ñuy xaar ci ñoom, point.
Incha allah, léegi loolu leer na. Kii Momar, demain on continue incha allah. Momar, tegal ma kii yi ma la jox léegi. Voilà, xoolal Momar.
Di nga naan de. Di nga naan nag.
Momar, dagal ma lii, dafa mag Esther yónnee ma ko.
Di nga naan. Lii lan la ni?
Lii sama benn xarit mooy def vidéo surveillance, contrôle d'accès télé. Momar, tegal affiche yëpp.
Waaw, surtout nag ak sécurité réew mi fi mu toll.
Voilà, donc mi ngi noonu. Mais moom après da ngay kii, donc voilà, ku ko soxla ngeen capturer, jël numéro téléphone bi, Ibrahima Gallo Ndiaye.
Pourtant nag war naa cee wut benn pour waa ji parce que day wër di taxawaalu rek, il faut mu benn ci bopp.
Waaw, c'est important ngeen xool ko. Voilà, donc numéro téléphone am mi ngi noonu: 77 536 13 34, 77 536 13 34. Gallocom Technologie mi ngi fii ci Mariste 1, derrière station Total Énergie. Ku soxla lépp lu jëm ci wàllu télécommunication, mooy wàllu réseau yeeg internet ak yu ni mel, ak itam vidéo surveillance, maintenance réseau informatique, contrôle d'accès, ngeen woote. Momar, indiwaata fu numéro bi nekk, ngeen woote Ibrahima Gallo Ndiaye. Moom nag sama frère la. Ngeen woo ko, ku xarañ la tey, il est très discret et très professionnel aussi. Ngeen woo ko ku soxla lépp lu jëm rek ci wàllu réseau, Pardon, encore une fois, télécommunication et contrôle d'accès. Ngeen woo ko, jokkoo ak moom ci 77 536 13 34. Ngeen wax ko même bu mu yem rek ci lii, ndaxte ñàkkul mu am yeneen ak yeneen yoo xam ne xajul ci ay affiche ak ay carte de visite ak yu mel noonu. Donc ñu gërëm leen bu baax a baax, sant leen yéen public note yi nga xam ne yéen a ngi toogoon di ñu seetaan, di leen jox dig daje incha Allah demain à 19h ba tey ci biir ngonalu réew mi, nu waxtaanee situation dëkk bi et voilà.